Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Texte bi ngeen di gis nii, Ismaïla Ndiaye moom moo ko posté léegi léegi ci page Facebook am, ginnaaw bi ñu ko raddee ci dem màggal gi mu demoon ba pare, ñëw nag di ko laye ay caaxaan, ñu dellu ko raddaat ko. Léegi nag nee na day féeteerlu, moo tax mu bind lii nii posté ko. Xam naa Oustaz Fadel Ndiaye da cey def léegi léegi ay leeral, moom lañ leen bëgg a dégtal, leeral yu ama am am solo. Yàggul nag, moo tax sax ñu bëgg ne xaaral ñu dégtal leen ko. Mi ngoog.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aba Talha, waaw, li nga wax nii de tudde ko rakkaaju te ñoom ko tuddee ak fetterlu, am na mbir yu koy faral di waral, te yàpp na ni ñaari mbir bokk na ca. Bu ci jiitu mooy boo xam ne faral naan man taraka al xaq ubtila bil baatil, képp ku bàyyi dëgg rek Yàlla nattoo la neen. Loolu xaw a méngoog la Imam Ahmad doon wax ci wax Yàlla ji mu tudd al fitna, falyahdari alladina yuxaalifuna amri an tusibahum fitna. Fitna googu nga xam mooy gete ñenn ñi ñi nga xam ne ñu wuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne mooy bokkaale, yóbbu nit ci kufur. Ragal ne lu mel noonu moom moo yoot mbokk mi, ndax lii mu indi fii nii su ko settantal nag, ku am settantal xool ko baax, nga xam ne lu xatir jiddan mooy def na yeneen dem màggal gi ab jéego la woon, teg na beneen jéego, ndax mi ngi wax ne léegi unité nationale lay wax. Su ñu waxee Sénégal moom unité nationale ñëpp a ca dugg, mooy chrétien bi, kémit bi, li nga xam ne moom mooy jullit bi ak seeni kuréel yu wute. Unité nationale boobu noonu muy wax ne lañu soxla mooy kon jub, jubal, jubbanti, moom mu dolli ca juboo. Xanaa ne juboo googu nga xam ne moom mi ngi koy symboliser, moom mooy dem toog ci seeni xew, xew-xew waa bidaa, nga xam mi ngi koy symboliser mooy diaboliser ñi dal waa bidaa, ni ñoom ay xastekat lañ, ay saagakat lañ, yàq leen ay mbir, tuumaal seeni yéene. Noonu la koy symboliser, ñi nga xam ne ñooy dal waa bidaa ay xastekat lañ, ay saagakat lañ, ay am na ñenn sax ñoom du leen wóolu ndax yéeféer yi mën na leen a fay, mooy tuumaal seeni yéene, tuuma leen, tuumaal leen. Juba googu ni ñu koy méngale mooy ku nekk ñu bàyyi ci nga nekk, mooy ñu ndax mbir yi rek ku nekk da nga am sa gisin. Léegi soo ko tas soo ko jëlee daal di koy généraliser comme ni ñu ko defee nii ci jubal national te chrétien ni ñu ciy dugg. Kon subhanallah azim, kon noonu lañ war a doxalee chrétien yi tamit, ndax jubóo googu tamit war a am na chrétien yi, ndax su fekkee li indi développement mooy jubóo, nekkul jubóo gi kese Sénégal, nekkul jubóo gi kese ci diggante li muy tuddee jubóo moom turuq yi, wala jubóo kese ci diggante li nga xam ne moom mooy sunni di ak waa bida, ngir boole jubóo ak waa kémit yi, jubóo ak quran yu ne xam ñi ngi ñëw, ñu ngi commencé di am ay mbooloo, jubóo ak chrétien yi. Jubóo googu mooy lan? Kon dañuy tàmbalee dem seeni xew. Kon ku dem xew ci xew chrétien yi fekk 30 décembre wala dara, xataa dem seen église sax, kon su boobaa nan lañ koy mën a teg ko ci turu jubóo? Te dañoo bëgg jubóo, dañoo bëgg jubóo le nit ñi, ñu ngi koy mën a dàqale ci doxalinu Ismaïla Ndiaye bi. Xatir jiddan jubóo. Su fekkee jubóo gi moom mooy li war, moom mooy ni mu koy moom ni koy waxee noonu, moom tuddee jubóo. Xuloo dafa am, xuloo ga rek mooy wuteeg pas-pas ak leeral dëgg, wan ne lii neen la, moom loolu la tuddee xuloo. Léegi jubóo kon mooy bàyyi loolu. Kon xataa kon chrétien da la bàyyi ci doxalinam, ci waxinam, ci gisinam, sinon ñu amul sens. Su fekkee ne jubóo ci benn wet gi kese rek, non national moom Sénégal joxe national ñëpp ciy dugg. Xëy xutuur ak yi nga xam moo nekk ci bàyyi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dugg ci mbir yoo xam ne bis mu ko tegee kaw table, wallahi lazim bi kufr. Te junj na ko ci biir audio bi, ndax ma muy wax, mi ngi wax ba tudd Arabie Saoudite ci tuuma goo xam ne tuuma gu ñaaw goo xam ne tasawuf lañ ko xamee woon. Tasawuf dañu xam ne tuuma yi mel noonu mooy lan? Jéem a fexe ba gëmloo nit ki ne ñun li ñuy def ne dañ koy toppandoo ci waa Arabie Saoudite rek. Moo tax mu ci exemple Arabie Saoudite, donte tuddul Arabie Saoudite biir wax ji mu ngi naan ab dëkk boo xam ne ñoom la def tamyiz, léegi ñoom gis na ne ñoo war a boole ba si ñu def daami xiwaar maanaam adiyaan ñuy def ak yooyu, aw xiwaar bayna al adiyaan yooyu nga xam ne ñu ngi koy def, mu koy tudd mel ni lu ko gërëm. Gis na léegi ni ñëw waaye sa loolu Parce que bëgg na sax nee na ku bëgg ñëw waxtaan moom ci loolu, c'est-à-dire xam na ne su fekkee tasawuf ñoom seen yoon nekkul ci Saudiya, kon mi ngi bëgg a def la ci xel nit ci ne kon lañ doon tuumal ahlu sunna ne dañuy topp Saudiya fu ñu dem ñu dem fa. Tamit loolu mbir mi ba damay à chaque fois damay demandé su ma gisee inxiraafa, dama ne ndax ñii mos nañoo sax tasawur, ñoom tasawur bu wér ci liñ doon woote ci lañ nekk. Koo ci dégg mu wax rek ngay jàpp ne kii mustahab la mooy ahlu sunna. Day mel ni kon xataa su fekkoon daf ñu prouvé ci lu wér ne as-Saudiya léegi ñoom gis nañ dootuñ dañuy jege Rafida, ñoom dañuy jege mu tudd mbir yoo xam ne la alaaqata, amul benn alaqa ci ak lii, amul benn alaqa ci li yoo xam ne ci wàllu jege Arabie Saoudite, jege États-Unis parce que problème Russie rien à voir. Xam ne si Yàlla bokkul ak dara ci mën ci pas-pas. Mais fekkoon ne si loolu la dem, c'est-à-dire loolu fekkee dafa am comme ni ko moom ni mu ko jàppee, léegi lan lay ñun lan mooy sunu yoon ñun en tant que salaf yi? Ndax loolu dafay dindi sunu manhaj, ndax loolu day tax léegi ñun li ñu nekkoon ñu da koy changé. C'est-à-dire moom su ko da koy indi da jàpp loolu dafay dëgër. C'est-à-dire su Arabie Saoudite su xëyoon daal dugg Rafida, mel nañ ci Yàlla musal, ne di ñëw léegi ñun benn lañ, daal ne yéeféer ñëw leen ñu ñëpp yéen benn lañ. Ndax loolu dafay tax ab salafi moom am lu mu changé ci la mu nekk, day déterminé salafi changé. Xam ne xatta même tasawur bi tasawuf yor ci di ko jël di ko ci ahlu sunna di leen ci tuumale bi, da ngay gis ne nafsu shay moom la bokk mi di joxoñ. Waaye fii nag li moom la indiwaat nii, c'est-à-dire benn jéego la njëkk a def mooy jéego dem màggal Tuuba. Jéego bi ci teg wala bi ci topp mooy wax ne Isa du doomu Yàlla, loolu day bokk ci saaga. C'est-à-dire ku taxoon fi tey jii di woote naan Isa du doomu Yàlla, ku wax ne doomu Yàlla yéefar nga, ci manhaju Ismaïla Ndiaye ci jubal jubbanti jubale googu noonu danga ko wàcc. Yow da ngaa doon benn frein ci développement Sénégal, yow da ngaa doon xaskat, da ngaa doon xulookat, parce que yematul léegi ci murid da lay juboo national la. C'est-à-dire tu taxaw tey di wax 31 décembre dafa xaraam, kooku daa bokk ñi xuloo feete ko, daa bokk ci nga xam ne dañuy tasaare jullit ñi, dañuy tasaare bon dañuy tasaare dëkk bi lay wax, ko ñooy jullit mais day bokk tasaare juboo national gi muy woote. Ay ñaareelu mbir bi nga xam ne moo koy waral dama asaf shadid mooy li gën di waral fetterlu mooy ñàkk bëggante ngir Yàlla sunu borom. Ñàkk bëggante googu moo waral sooy nit ñëwee def ay njombe yu leer jëm ci loo xam ne dafay lor diini ji, fekk ne yow bëggante ngir Yàlla sunu borom, ku mel noonu ñëpp benn sappe la ñuy doon, joxoñ la, duut la baaraam, ba nga xam ne da ngay wéet ci sa réer googu. Mais xoolal, day gis ne ay nit dañuy ñëw di ko jàppale, dañuy ñëw di ko dëgëral. Des fois ci uslubam nag bu ci uslubam bu rambaaje, donte mën na xam ne dafa juum, mais day gis ne dafa juum boobu moom la ñuy wax ci seen taraf làmmiñ rek, mais la ñuy def faute bi yëpp fañ koy teg mooy ci lañ ñee jarat. Nga day gis ñoo xam dañuy gis ne dañuy juum, dañ koo sañ ko bañ a wax rek, juum na, sañ ñu koo bañ a wax rek, waaye dañuy bàyyi nag moom la mu def lépp danger ba ci nekk, topp ci ka ko radd, la mu ko raddee war ko defee nangam, insister ci loolu. Mais am loolu da koy gën a may moom ay laaf, da koy gën a may mu daal di dëgër ci mu ñemee fu mu jëm. Ajib, dafay ñemee fi mu jëm. Li moo tax mu am mu taxaw, parce que wéetul, am na ñu koy tàccul ci ginnaaw, ñoo xam ne day aslo ci sunna ba tey. C'est-à-dire li mu def màggal loolu garaawul, li garaaw mooy ki ñëw naan ko di ko rad daal dëgëral ko, kooko def lu doy waar. Fii la mbir bi toll. Boo xam yi danger yi muy wax nii, nga xam ne ñi gën a xataa ñi am lu ñuy ruus te nekk ci waa biir duñu wax lu mel ni xaqatan, dañ ruus wax yu mel nii, jub jubal jubbanti, ay slogan politique mu andil ñu ko dolli ci mbir pour dëgëral pas-pas ab doxalin ci diine boo xam ne bis boo ko laazim bi kufr la. Ndax jubóom gi muy woote di chrétien yi dugg ci biir, jubóom gi muy woote ni day noppi ci kéefër lay woote. Xaqatan li may mbir mi ajib. Léegi nit ñi dañuy yéeme ci yow nga wax daal di taral ci ñoom, te ñoom duñ subhaan, duñ yéeme ci moom masaayib yi may wax.
Dañuy ñëw di taxaw ci nii diw ni mu ko raddee, war koo raddee noonu. Ñooñu wallahi doo bëgg leen uff la ko. Wallahi da ngay su doo bëgg lu fekkoon ne dagan na nga wax leen loo xam ne sa yéene day doon wax leen lu leen naqari, danga koy wax. Kenn ci Yàlla taxulaa jóg nga dañ koy mbirite, ñoo koy yées. C'est-à-dire Ismaïla Ndiaye li muy def nii, wallahi ñu koy yées mooy ñu koy jàppale ci anam yu sew nag, ñu koy dëgëral. Su fekkee du sàngam danga ko jéppi, wala nga jàpp ne dafa yaruwut, wala nga jàpp ne day nangam, tayib, am nga at bi yëpp leeral ko. C'est-à-dire Fadel Ndiaye ni muy waxee baaxut, Fadel Ndiaye ni muy leeralee baaxut, Fadel Ndiaye yaruwut, Fadel Ndiaye nangam, loolu yëpp am nga sa dund gépp pour leeral ko nit. Mais fekk Yàlla moo la ñor, su fekkee ne da ngay bëgg nit ñi ngir Yàlla seen borom, fekkee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ñor, su fekkee li ngay woote dëgg la ci yow, wallahi kii su defee lu njombe lu mel ni xam li fu mu mën a yóbbu daawa salafi kenn xamut, su ko ay nit toppee dootul doon dara. Da ngay bàyyi ñi nga mere woon yëpp, concentré ci moom, dimbali ko moom awalan, mu xam ne lii mu nekk ay caaxaan la, ay neen la, ba mu leer ko ci boppam, ba mu xam ne lii di ciy wéet moom kese. Su boobaa nag daa doon lijjanti sa problème, xool nooy lijjantee sa problème yaa ak Fadel Ndiaye. Su fekkee ni muy waxee moo la neexut, su fekkee la contenu waxam moo la neexut, su fekkee ne loolu nga am nga lijjanti. Mais noonu ngay gis ne li leen di naqari dëgg, li yëg ne seen xol nekkul lu naqari Yàlla suñu borom, wallahi alazim, la ilaha illa hu, nekkul sunna gu ñu joggati. Te koo ci topp nag ci ñoom dañuy gis ne sunna lay dundi. Ismaïla Ndiaye mi ngi wax ci biir wax, bëgguma ci dugg sax di accuser ay mbokk, mais dañuy ñëw di dajji pour suñu demee dajji ba pare ñu daal di ñëw nag daal di léegi xaw ma dañuy ñëw bokk, dañuy ñëw waxul dajji sax, nekkul boo daw dajji, mais dañuy ñëw commencé di dal ci nit ñi après daal loolu la ñuy utiliser pour nit ñi financer leen. Yaa Cheikh dafa nii bi daa woon sallat kan mooy dund ci sunna bi suñ duggee ci biir ñen ñooy ñi nga xam ne liñ doon tey ji yëpp ginnaaw Yàlla daawa sunna moo tax ñu doon ko. Waaye ingratitude, ingratitude dañuy fekk ne ñoom dañuy wax mel ni ñoom ñoo defal sunna, ñoo doxal sunna, te soo doon xool daawa sunna moo leen defar. Tey su nit taxaw di leen xool, di leen def sa ay di leen def sa ay njiit ci association, ay nit di leen déglu ñuy wax daawa ginnaaw Yàlla daawa sunna bi moo tax ay nit ak yu góor yu góor seen ba nit ñoo xam ne laal la su fekkoon ne mbir bi nii la doxee, suñu demee ci yeneen tarixa dañuy sukk rek raam, ay bëkk neen la ñuy doon. Su nañu dindi lee dindi loolu lépp tegi ku ne jël ay nit ña nga xam ne ñoo bokk gëm-gëm, bëggal nit ñi jàmm, bëggal Sénégal jàmm, ba ñu doon dara. Te dara googu taxu leen jóg, leen tax a jóg rek mooy Yàlla ak Yonent bi, nekk ñoo xam ne ñoom ñooy féete kaw képp ku mu mënti doon fii ci àdduna bi. Seeni wax la ñuy digle, moom la nit ñi di jiital. Waaye la wax ñi phénomène bi ñu ci gën a yées saa mbir yi amee, wallahi nekkul ñi sax ñi nga xam ne ñooy tàbbi ci ñoom tey, mais ñu nekk ci ginnaaw di wax, di leen gën a dëgëral, di xam, di indi ak seytaane, di indi ak rambaaj, di indi te ñi kañ lañuy taxaw, kañ lañuy arrêté. Daa amul ci ñoom benn rajul rachid mu nekk ci biir weet ak ñoom, weet seen biir, te ne nañ ragal Yàlla sunu borom, nañ ragal Yàlla ci sunna bi, nañ ragal Yàlla ci nit ñi, nañ ragal Yàlla ci Sénégal yi, nañu xoolal suñu xol, jéem a xool su fekkee dafa am lu ci nekk luy gàllankoor sunna suñ koy joggati, duñu am lu ñu naqari, wala suñu naqari tamit am na leneen lu ñu gën a naqari lu ko féete kaw, ñu jéem ko dindi. Wallah ajib, wallah yal nañ Yàlla gindi, musal ñu ci farfarloo. Lii ne beneen jéego mu teg la rek, nañu xool ci kanam suñ continuer di doxalee nii. C'est-à-dire nit ku def dem màggal Tuuba, comme ni nga sunni nga def màggal Tuuba, ñëpp ci fees, ñëpp taxaw di la gis nga dem màggal Tuuba, ñëwaat di ko défendre. Am ba tey ñuy askan boobu ci sunna di wut ay mbir, ay diw sàngam da ko war a raddee nii, war ko raddee nii, suñ ko duggee fii mu dugg fee, mu génn fee, mu tëj. Wallahu mustaan.
Macha Allah, cheikhana, barakallahu fikum, jazakumullah xayran.
Am na solo mbokk yi. Mbokk yi nag, da leen partager vidéo yi, su ko defee yeneen mbokk yi jot ci, su ko defee ñii seen caaxaan yi nga xamante ni ñoom la ñu bëgg a tasaare, ñu leeral ko balaa sabab bi di ci woru. Mi ngoog, yal nañu Yàlla musal ci ñoo xamante ni dañuy gàllankoor woote Yàlla bi, moo xam ñu mel ni Ismaïla Ndiaye, moo xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale. Barakallahu fikum.